Ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaana al-xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di beral nu yoog siyaar waa daara Xikmatul Yawmi, xaaju benn ak ñaar ak ñett ak ñeent ak juróom. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis mu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Ñoo ngi leen di joxe xikma bi nag fii ci mahad Xikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Mouhamadoul Mourtada, Thiès, cité ouvrière, parcelle numéro 31. Téléphone 77 712 44 71 wala 77 633 77 56 ci ñi bëgg a bind seeni doom wala ñu bëgg ay leeral ci daara ji, ndax tàmbali na. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasul, mu tege rek ci njàngale mu am solo moomee mu daan jàngale te daan ko jaar ci ay tomb ak i rëdd ak i misaal. Serigne Touba mas naa woote ba mbooloo mu bari ñëw, mu ne: "Ñëw leen ma yee leen ci li nit am." Dal di tomb ñeenti tomb dal nit kat yent yi rek la am, muy boppam ak i bokkam ak alalam ak jëfam. Dal ne boppam bii bu tawatee ba xàmmeetul jong mu ju rafet ak ñam wu neex, ñàkk na boppam, ay bokkam a fa sës. Dal ne bokkam yooyee kat buñ ko taxawee taxawoo ca tawat ja ba jébbal ko boroomam, ñàkk nay bokkam, alalam a fa sës. Alalam joojee buñ ko ca fayalee ay borom, la ca des ay donoom doon na ko, ñàkk na alalam, jëfam a fa sës. Jëfam jooji bu dee lu baax, keroog lay tàggoog naqar, tàbbi ci bànneex ba faaw. Bu dee lu bon, keroog lay tàggoog bànneex, tàbbi ci aw naqar ba faaw, wal iyaazu billah. Loolu nag mooy alquran dëgg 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 dëgg. Kon Sëriñ Tuubaa am njàngaleem masta génn alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mësula wax ak kenn mbaa mu jotaayoo kenn lu dul ne jàngal na la Yàlla, jàngal na la tawxid, jàngal na la ragal Yàlla, jàngal la jaamu Yàlla, jàngal la itam àdduna nga xam noo fi nekkee, ndiir si nga fi nekk. Mas nay jàngale itam ci tomb yi mu daan def. Sëriñ Bay Jaxate ñëw fa ànd ak ab xaritam. Xarit ba nag njàngale mi sëñ bi jàngale dugg na ko duggin woo xam ne tax na mu ne sëriñ bi: "Jox naa la aw sàll." Aw sàll mooy aw fas. Sëriñ bi daal ne: "Wool leen ma ko, ma jox ko sàll wu gën wi ma jox." Ba mu ñëwee mu ne ko: "Ñëwal ma jox la sàll woowu, boo ko wàccul dana la cëppee la àjjana." Dal di tomb ñetti tomb, daal ne ko: "Sàll wi kat mooy wii, mooy li mat a def ak li matul a def ak li ëpp a def." Daal ne ko: "Li mat a def mooy jaamu Yàlla, ndax moo lay jariñ àdduna di la jariñ àllaaxira." Ne ko: "Li matul a def mooy fo, ndax du la jariñ dara àdduna, du la jariñ dara àllaaxira." Ne ko: "Li ëpp def nag mooy Yàlla, ndax moo lay teg gàcceeg àdduna di la tegit gàcceeg àllaaxira." Wax na ne ba mu waxee loolu, tomb bu mujj ba da koo tibb sànni ko fu sori.
Kon Sëñ Tuubaa kat mi ngi noonu. Jàngale moom yi mu daan jàngale, nañ ci ngoy te nañ ci bàyyi xel te xam ne loolu moo ni jëriñ àdduna, moo ni jëriñ àllaaxira. Ku la wax leneen nag ci Sëriñ Tuubaa loolu dafa daan jàngale ak njub, waxu la dëgg. Daana wax ne àjjana joo xam ne kat loolu neex def, loolu neex wax, amut fi man, iñaanewu ma leen ko nag, waaye koo gis feneen nit man ngaa dem wuti ko, waaye fii fi man amu fi. Te boo gisee la mu daj, gis li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daj, gis doomi boppam ya lañu daj, nga xam ne ni ak yërmandeem jëmewu ko woon ak ay doomam ci ak njub ak tege ci aw yoon ak sonn ci àdduna, sonn ci jaamu Yàlla. Nga xam ne kon keneen ku ñëw bëgg a noppalu wala mu bëgg a topp bànneexam, topp bakkanam ba noppi nag am ci li Sëñ Tuubaa di joxe, wala bu ëllëgee mu am ajjanaam, day wax li ko neex tey def li ko neex, waaye Sëñ Tuubaa di jàngalewul loolu te tegu ci woon kenn itam te tegewu ci woon. Kon nag nañ ubbi sunuy xel te ubbi itam sunuy xol te jéem a tege ci ak njub, jéem a tege ci siraatal mustaqim. Giñ naa ne dara du jëriñ nit ëllëg bu wàccee ci bàmmeelam lu dul ak njub. Tallaahi lay sayid fon shaxsu xada inda hulul ramsi siwal huda. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax. Ñoo ngi santaat mbokki taalibe bi yépp ci jàppale gi ñu jàppale daara Hikmatul Yawmi, te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ba loolu moo jur daara ji, te ci ngi ñaan mu jur yeneeni daara. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee xam dara, nga woote ci 77 712 44 71 wala 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.